Dimension bi nga xam ni scientifique bu Xilaasu Zahab, macha Allahu taala, mu nekk lu am solo. Waaye balaa boobu, Moustapha, danoo bëgg tabaarakallaahu mu waxal ñu tuuti rek, résumé ñu ki nga xam ne mi ngi dem Tiwaawan.
Surtout.
Ki nga xam ne mi ngi dem Tiwaawan, macha Allahu taala, dëkkmal gàmmu gi, yéen jikko la wala comporté woo pour bu demee ba Tiwaawan mën fa mën a réussir.
Surtout.
Ci yiw wam fay am pour màng ko, indi ko, mën koo jëriñoo.
Surtout.
Incha Allah.
Macha Allah, Hadj Moustapha, loolu am na solo ndax taalibe Cheikh, képp ku bëgg Cheikhuna Tijaani
Al Shariful Fatimi radiyallahu taala.
Waaye bokk ci xadratul malikiya, war nañ la xool rek gis ci yow jikko yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu alayhi wa sallam.
Waaw, war nañ la xool rek gis ci yow jikko yonent bi. Te ku ne Tiwaawoon nag, xam ne Tiwaawoon, tiwaawanukum haadihi mahallu istiqaamatin aw hidayatin. Waaw, Tiwaawoon, yow mi jub Tiwaawoon, yow mi waaj ngir dem gàmmu, am na noo war a mel.
Boo demee ba foofu wala balaa ngaa dem?
Balaa ngaa dem, da nga koy waajal. Xay Moustapha, balaa burdu bee ubbi, balaa ñoo tàmbali burdu.
Maanaam kon ci semaine bii ñu nekk.
Ci semaine bii ñu ne, balaa ñoo tàmbali burdu, war ngaa fexe ba bunt boo jàng ci burdu, appliqué jikko yooyu, waajee ko Tiwaawoon.
Waajee ko gàmmu gi.
Waajee ko gàmmu gi. Bunt boo ubbi rek, waajee ko gàmmu. Xam nga lu pour tënk, résumé, lu mel ne burda. Waaw, baat bi njëkk ci burdu mooy amin tadakkuri jiraanin bi zi salamin mazajta daman jara min muxlatin bidami. Xam nga ñu bëri dañoo jàpp ne burdu imaamul Busayri tudd ci Cheikh Seydil Hadj Malick. Ñu bëri dañoo jàpp ne tudd ko ci. Ñàkk xam-xam la.
Tudd na ko ci.
Yaa ngi dégg, Tafa.
Alaaji, alaaji, waxoon naa la ko de.
Imaamul Busayri, déglul. Amin.
Waaw.
Amin, alif la, miim ak nuun. Alif bi mooy alxaaji. Miim bi mooy Malick. Nga ne ko xaw ma ko de, imaamul Busayri ki ngay wax. Mu doog indi nuun bi. Nuun bi mooy Maodo. Maodo 50 la, nuun la. Mu ne la amin. Du tax amin, ndax moom laa wóolu man imaamul Busayru.
La ilaha illa Allah.
Réew moo dem, ni burdu di riiree ci Tiwaawan, du ko riiree foofu.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax maam Cheikh Seydi El Hadj Malick.
Alayhi.
Mu mel dañ koo laaj imaamul Busayri, waa jëmm ji ngay wax kan la? Mu ne la amin. Hadj Moustapha. Alif 1 la. Miim 40 la, nuun 50 la, muy 91. 91 mooy Malick.
Wallahi mooy la ilaha illa Allah.
Allahu akbar.
Boo bindee Malick, miim 40 la, laam 30 la, kaaf 20 la, alif bi 1, muy 91 mooy Malick. Ñu ne imam Busayri, waa léegi Hadj Malick looy wax ci moom? Mu ne la amin. Nga ne han, mooy la bidamin ca genn ga. Bidamin mooy ci deret ji la nekk. Imam Busayri, lu tax nga wóolu Seet Seydi Hadj Malick ngir mu tasaare burdu? Mooy ndaxte bidamin. Nga ne ko waa bidamin ci deret ji la nekk, du ko judduwaale wala yu gi ak maanu gi Seydi Hadj Malick du ko judduwaale. Mooy la waaw bidamin. Ndekete yoo bidamin boo ko calculé. Bida min. Ba 2 la.
Ba 2000.
Del 4 bi. Muy 6. Miim 40. Muy 46. 46 mooy waliyu.
Allah.
Est-ce que.
Kon waliyu Seydi Hadj Malick du ko judduwaale. Man imaam Busayri moo tax ma jagleel ko burdu.
Te xam ni moo koy tasaare.
Xam ne moo koy tasaare.
Allahu akbar.
Seex Seydil Hadji Malick.
Yaa ngi dégg? Mais Seydi Hadj Malick, yow yaa ngi Tiwaawoon, imaam Busayri Égypte la nekk. Mooy la mazajta.
La ilaha illa Allah.
Lan mooy mazajta?
Laaj na la ko.
Loolu imaam.
Tase nañu, dañoo tase. Mazajta.
Waaw.
Dañoo tase, mooy dañoo tase.
Seydi Hadj Malick, imam Busayri.
Aha kay.
Doon tase.
Aha kay, ci aalamul arwaax ñu dénkante. Moo tax mazajta boo ko wàññee, mazajta 450 la, te 450 mooy distance entre Makka ak Medinatu Munawwara.
Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
450 mooy mazajta entre Makka ak Médine.
Kilométrage bi.
Kilométrage 450 kilomètres la.
Allahu akbar.
Wajadta daman.
Nga ne ah, mais lu tax mooy la mais lawla al hawa lam tur dam'an ala tarin walam arta bi zikril Baani.
baani.
Ne xanaa doo déglu ñu ne baan garab la wuy sax diggante Màkka ak Médine. Imam bu neel déedéet, xanaa dégloo Seydi Hadj Malick li mu wax ci nuun ya: alaa yaa daan way xakki nabi ini bi zikril Baani.
baani. Ewa, kon moom indi na fee baani, Maodo indi fii baani.
Kay, ndekete baani mi ngi lay junj Seyduna Muhammad.
Sallallahu
Wala baani.
Sallam.
Ba 2 la.
Waaw.
Alif 1, nun 50, muy 53. Ahmad, alif 1 la, xa 8 la, mim 40 la, del 4. Kon baani mooy toog Ahmad. Mais nga jël dafa ne fee bi zikril baani taataanu uyuni. Imam bu sefee daan bi zikril baani. Gis nga boo jëlee bi zikril baani dalay jox 973. Nga jël 3 bi taf ko ci 7 bi, muy 10, 1 la, bàyyil 0 bi, muy 91 di Malick ma la wax léegi.
La ilaha illallah.
Moo tax imaam la Busayri burdu Seex Sidi Hadj Malick mel ci nu kenn melul.
Dëgg la.
Yow mi jëm foofu nag.
Moom moom mooy jagleem.
Mooy jagleem.
Ndax diggante imam Busiri ak Seydi El Hadji Malick kenn xamul ñaata ñaata siècle la.
Kenn xamul ñaata Ah kay. Kenn xamul ñaata siècle la.
Allahu akbar. Ba muy
Waaye nitu yàlla yi dañuy tase ci ay ruux.
Allahu akbar.
Seydina Muhammad bi mu def Isra wal Mi'raj.
Wallaay.
Wa taqaddamta li salaa kulluhum wa anta al imam.
fa sallu muqtadin Imam.
Wan kay.
Ay ñu yonent yàlla Moussa ak ñooñu, yonent yàlla Nuux.
Waaw.
Ruux yi la.
Waaw.
Imam Busayri foofu la ko joxe.
La ilaha illallah, ni ko sama téere bi yow laa ci wóolu.
Yow laa ci wóolu.
Moo taxit de bu ne Mawlaay rek dëkk bi riir.
Dëkk bi riir.
Kuy dem foofu, imam?
Kuy dem nag am na noo war a mel.
Mais imam, est-ce que kuy dem kon man dama foogoon ne mooy da ngay dem marché HLM pour say wee def kay kii ku góor ki dem uti ay mandarin.
Déedéet. Déedéet.
Du loolu bokk ci.
Déedéet.
Kii de fi mu ne nii moom jënd na juróomi keesi banaana yoo xamante si nii.
Ganu yonent bi yee ko.
Gis nga kii dem Tiwaawan.
Waaw.
Man de ganu yonent bi.
Waaw, kii dem Tiwaawan war naa defaru ba jekk. Waaye kii dem Tiwaawan dafa war a am xiifu ruux.
Waaw.
Day dem ngir charge ruuxam. Kon benn li ci njëkk, maanaam dafa war a nekk ku wóor. Dafa war a wóor boppam, xam fi mu jëm, xam ka ñamiy fekk ji. Ci benn ci comportement. Yow mi dem Tiwaawan, ngay góor wala ngay jigéen, sa colin xool ko. Xoolal sa colin, solal lu jot, lu set. Bu mu nee weex baax na, bu mu nee vert baax na, jën njëkkeel couleur islam. Boo demee Tiwaawan, àndal ak teggin. Waaw, ni ngay booy ñiy dem rawdu Cheikh nañuy def fad ul uxayya muta niltal Fida.
musalliman addiban fida.
Teggin yooyu ngay àndal. Te yëg nga ne Cheikh Seydi Hadj Malick
alayhi ridal adidi Malick
nee na xam-xam bu ma xamoon yar laa njëkk a jàng ka xam-xam, sama lépp yar laa koy def.
Ndeysaan.
Kon kooku bëgg na nga yaru.
Dëgg
la nga yaru.
Waaw, kon mbokk yi nañ xool wàccaay gi.
Wàccaay, wallaay imam.
Ci teggin.
Macha Allah.
Waaw, jox teggin ñi nga xam te ne ñooñu mag. Waaw, buñ demee nitu yàlla boo koy ziyaara jaru ngay buuxante.
Dëgg la.
Waaw, jaru ngay tafu rawdu bi. Foo nekk rek ruuxam day tëbb, dina dégg li ngay wax.
Allahu akbar.
Kon nañ ko def jaamu yàlla.
Est-ce que
Waaw, ndax si Xaaj Malik noonu la wax: alaa azimu layla wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu.
Udulu.
Kalaami yaba alaa hee dama ne azimu màggal leen layla wiladati juddug sayyiduna Muhammad Waaw, xisbatan.
sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ashraf al xalq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xisbatan nag ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Bu fekkee lenn loo xam ne dafa jëm ci lu xaraam, bu fekkee lenn loo xam ne daf lay pousser ci lu xaraam, wala nga am yéene def ko fa, ci Seydi Xaaj Maalik nee na toogal, bul dem, toogal.